هلا ما علي ولا استزلي لا كل من هدايا مدين صلاة تعزي سلام عليه بآله وصحبه وكل نسيم عليم سلام على المرتجى وصلوا عليه صلاة النصوم فإني أصلي عليه هنا بآله وصحبه وكل سليم. إلهي فصلي بخير انتهاء على المصطفى المحيا صبيح. إلهي فصلي على ما هدى معيبا معبا صبورا صفورا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi baaxoo ànd ak groupe Khelcom communication, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Tey ku gis sunu taxawaay bi, ñu nekk fii ci daaray Khelcom Daaru Sakkoor, muy daara yi nga xam ne bokk na ci yi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou moo ko fi tabax. Ñu fekk fi ay mbokk nag yu jàmbaare di fi dundal bis bii nga xam ne si mooy bisu ngën ci mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, di bisu gàmmu. Ñu ànd kook ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, jëwriñ Serigne Saliou Dia, ñu fekk ci fi sunu mbokkum taalibe Serigne Dame Dia, ñu fi amal gàmmu gi ci anam gu mucc ayib bi nga xam ne ku ne xam ne ne Serigne Saliou Mbacké ak gàmmu ak daaraam yi ni mu ko fonke woon daan ci soññee. Loolu kenn ku nekk ci ñun xam na ko. Bu ko defee, buñ fekkee mbokk yi fii ñu nekk fii di dundal gàmmu gi ci anam gu am solo rek, ñu nuyu leen, siyaar leen bu baax a baax, jox kàddu gi Serigne Dame Dia, laaj ko mu indil ñu gàmmu Daaru Sakkoor ak organisation beeg nan la demee bi mu tàmbalee ba léegi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di wax jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Di wax Serigne Saliou, yàlla ñu ko yàlla fayal. Serigne Saliou, yàlla ñu ko yàlla fayal. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, yàlla nag saa borom guddal aw fanam te wéral ko. Di wax jërëjëf Serigne Saliou Kébé, ñu ngi leen di nuyu yéen it te di leen siyaare bu baax, yéen waa CKC di groupe Khelcom communication bi nga xamante ne si ne mooy média bi nga xamante ne si ne mooy média dongay tërbiye yi. Yéen ñu ngi leen di nuyu lu bari te di leen siyaare bu baax. Di li ñuy njëkk a wax rek, di rafetlu seenu taxawaay, ndax lii dafa am solo. Lii dafa am solo lool, ndax fa ngeen bàyyi ko ci suba ba léegi topp daara yëpp rek ngir jël gàmmu yeeg ak doxiinu donga yi. Loolu day mel ne ñun ñëpp la waroon ngeen jóg di ko def. Loolu moom bala ñoo tàmbali waxtaan wi, dañ leen ci sant bu baax, di leen ñaanali suñu borom defal leen ci tawfeex ba foo leen bëgg rek seen média bi yegg fa, mu yegg fa ci barkeb Serigne Saliou. Ñoo ngi leen koy ñaanal bu baax, ndax taxawaay bi rafet na lool. Di wax ne jërëjëf Serigne Saliou, di wax ne su gàmmu gi ak organisation bi nga xamante ne si ne moom la ñuy def fii ci Daaru Sakkoor. Daaru Sakkoor nag, boo xoolee day mel ne daa bokk ci daara yi nga xam ne moom la sëriñ bi mujj a sanc, ñu tudde ko Daaru Sakkoor. Daaru Sakkoor nag day mel ne tur woowu daf koo wuy si, di daara joo xam ne sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko sanc ci diiru boo xoolee day mel ne ren la ñeenteelu at bi. Di wax ne gàmmu gi niñ koy dundale rek mooy comme ni ko sëriñ bi santaane woon, ji tansimuhu bi sunnati, noonu rek noonu lañ koy dundale. Dundinu gàmmu gi nag day mel ne lépp dañ koy delloowaat ci suñu sang ba rek, jëmmi Sëriñ Saliou mi nga xamoon ne ku nekk gisoon na ab taxawaayam ci gàmmu ak doxinam ci gàmmu, ba nga xam ne addina bépp xam nañ ne gàmmu ni mu ko ñore woon. Waaye te tey jii boo ñëwee ci Xelkom ak daara yi nga xam ne boo leen wëree rek da ngay xam ne yàlla fay na ko. Ndax boo xoolee niñ koy dundalee, day mel ne bi fi sëriñ bi nekk sax, maanaam nii ñu koy dundalee ba fi sëriñ bi ne dundaluwuñ ko woon. Waaye nag lépp rek day delluwaat ci fay gu ko yàlla fay, ndax daara joo ci mën a dem, tout tànk yaa nga xamante ne si ne ñoo fa maaso, ñoo fa nekkoon, Ci diir ba mu fay nekk mu yaroon leen, jëmbatoon ci ñoom mbaax, daan leen wan yoon wi. Tey jii biñ ñëwee, boo xoolee nañ koy doxale bi fi sëriñ bi nekk sax, day mel ne moo gën a doy waar. Mu demee nii, kuréel yi ñi ngi tàmbali comme niñ ko daan def bi fi sëriñ bi ne rek. Depuis 11 heures ba léegi kuréel yi mi ngi tàmbali, kuréel bu wàcc keneen yëg. Kon noonu lañ ko fas yéene dundale it ba bët set rek. Dundin wi nag niñ koy fas yéene defee mooy na ko Sëriñ Touba daan dundale ci njaareem, noonu lañ koy dundale waat fii ci Daaru Sakoor. Mooy ñetti kuréel lay doon. Kuréel yi niñ koy defee mooy jës bu mawaahibu muqaddimaat, buñ noppee ñu jàng barsan bi. Noonu lañ koy def ci diggante ñetti xasida yooyu. Noonu lañ koy dundale. Ñetti kuréel lay doon. Bu bii jàngee 12 bayit jës bu, kii ñi jàng 12 bayit muqaddimaat, ñi jàng 12 bayit mawaahibu, Sëriñ Saliou Jëm mi ñu feggoo moom moo yor wàllu barsan bi. Noonu lañ koy dundalee ba bët set bi ci Sëriñ Saliou Kébé.
Jërëjëf sëñ Daam, mu mel ne leeral nga lu bëree bëri ci doxinu gàmmu gi ni muy demee rek, te loolu rek mooy ni ko Serigne Saliou daan diglee te jële ko ci Serigne Touba. Waaye bu ñu dikkee tuuti rek ci ku ne xam ne daara ji biñ ko sancee léegi, ni nga ko waxee, ci 4 at la toll. Waaye ku ñëw fekk fi organisation bii fi am ak ni ñu ko taarale, nga xam ne ay nit ñu jàmbaare ñi ngi ci ginnaaw doxin woowu. Nan lay demee, yan leeral nga ci indi ak ñi nga xam ne yaa mën nga leen a woo ci gàmm gi ñu ñëw di ko ànd ak yéen?
Waaw Serigne Saliou, niñ koy doxee rek mooy ni ma la ko waxee léegi rek, sëriñ bi daf noo boole boole goo xam ne dootu amati ak xaajalikoo mukk ci àddina. Muy leen xas mbokk muy daara ji, buñ fi xasee génn day mel na sax ci la ñuy taxaloo gi ci lay gën a am. Muy mboolem ñi nga xamante ne si ne danoo newoon ci biir daara ji, nga xamante ne si ne dañ fee newoon ba Yàlla dogal ñu yeweeku, ñun ak ñoom ñooy bokk ànd liggéey bi. Ak ñi nga xamante ne si ne mooy suñ jëwriñ yi ma feggool, muy ay Sëriñ Galas si la ñoom ak lenn ci waa Xusnul Maab ñi nga xamante ne si ne danoo génnuñ daara ji, ñun ñoo àndaat bokk liggéey bi di dundal gàmm gi. Niñ koy doxale nag mooy comme niñ ni ko daara yëpp di defe rek. Saa suñ fi jógee rek ñi ngi waajaat jëm déwén, fas yéene xool loo xamante ne si ne saa su bis bu ñëwee rek ñu fas yéene koo jagal. Ñi ànd ko ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te yeweeku, ànd ko it ak ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci biir daara ci bépp doxin rek. Waaw, dañ koy waajal bu baax nag ci wàllu cotisation bu wér, boo xamante ne si ne saa su gàmm gi ñëwee, yii nga fi gis mu fiy taar ak yi nga gis loo fi mën a gis rek, mbir mi mu sosoog léegi, waaye amu ci lenn loo xam ne dañ koo luwee. Du rajo, du ay banderole, du dara, lii lépp ñoo ko moomal suñ bopp. Kon nag loolu moom seenu jàmbaar la ñoom ñii, ak seenu taxawaay, ak seenu bëgg lu baax, ak seen it xamit maanaam bis bi fi mu yegg jullit yëpp, yegg fa it sëriñ bi, rawatina suñ jëwriñ ji ñu àndal muy jëmmi Sëriñ Cheikh, maanaam bis bi fi mu ko toll ak fa mu ko yegg ak taxawaay yim ci am, moo taxit ñu ñëw fas yéene koo ànd ak moom, fas yéene koo taxawu, ànd ko ak moom guddi gépp nag.
Fi may tàmbulee mooy sant sëñ Daam li mu wax leer na, waaye li ci gën a am solo mooy ñoom dañ leen di delloowaat cant gi, ndax taxawaay bu ñu am ak pësteef bu ñu am moo waral gàmm gi mën a ñëw fii. Seenu jàpp ak seenu dogu itam ak seenu góorgóorlu ak seenu nangoo sonn lool moo waral lii, ndax ni mu ko waxee, sanc daara ji yàggut, waaye boobaak léegi ñu mën fee taxawal gàmm gu toll nii ci loo xamante si ni amul ci lenn luñ ciy luwee. Te xam nga ne baaxoo na ci mbooloo yu bari ñoo xam ne suñuy mën a taxawal lu toll nii, la ëpp ca bagage dañ koy luwee ji. Kon nag seenu dogu moo waral lu mel nii ci njiital sëñ Daam ji mi ak ñi mu àndal, ku mel ne sëñ Fallou Galass Syll mi mu wax ak ñi ci seen ginnaaw. Xam naa buñ duggee ci lim gi matal gi day jafe, moo tax mu mel ne nag loolu amu ci dara luñ ci wax ne loolu asaar la, ndax koo xam ne li muy def dafa jàpp ne da koo war, dañ naan ko jërëjëf rek mu gën a góorgóorlu. Ndax ku xam Serigne Saliou xam ne lu ab dongaam def ci gàmmu rek da koo war, ndax li mu wax ne guddi gàmmu ak guddi ga ko jiitoo ga ca gannaawam yam ci ab jullit dara da koo jarut. Loolu bu ko Serigne Saliou waxee, liñ ci mën a dégg dafa bari, ndax Serigne Saliou dafa waxoon ne jëf lu de mooy sama mbir, te xàmmee naa jëfi ku nekk ak ka ca des, te jëf ju ne xàmmee naa pay ga. Ndegam nag moo xàmmee jëf ju nekk ak pay ga, te moo waxoon ne suñ borom moo ma ëpp yërmande ci jaam ñi. Ki nga xam ne nag Leeral na ne suñ borom rek a ko ëpp yërmande ci jaam ñi. Moo jëflu di mbiram. Tam xàmmee jëf ju nekk ak pay ga. Kon kooku jëf ju muy tegtale rek, jëf joojaa ëpp pay. Kon nag xame nañ ci ne guddi gàmm lu ci waaye def rek doo ko réccu. Nañ ci góorgóorlu ñun ñëpp, ñun ñi di dégg ak ëllëg ci si biir. Moo xam fu mu ñuy fekk rek. Nañ xam ne dundal guddi gàmm dara dafa yëmut ak moom, ni ko Serigne Saliou waxee. Sëñ Tuubaa am yoo xamante si ni itam jàngal nañu ko ci. Ñu xam taxawaayam ba mu ci daan taxaw ci njareem, di ko dundalal boppam. Dañuy wax ne buñ ci masaan agsi, nit ñi sax dañ daan profité bu yoru gàmmu teroo dañ koy ñaan si lu bari, ngir xam ne weer woowu moom lu waaye di sàkku si rek moom te lépp daana taw féexe, waaye dana gën a taw féexe. Dañuy wax ne daana takkal boppam ndiggam di wër ci jataay moom ci boppam, di joreel boppam xasida yi, waaye itam di séddaleel boppam xéwal yi. Kon loolu su ko sëriñ bi defee, ñu xamee ko noonu, mu jàngalaat ñu ko, daan ne fa man yuhasim mawlida nabiyuna babil huda, kooku kon falaa yuhasabu xada. Sëñ bi nee na képp koo xam ne dundal na guddi yonente bi, muy guddi gàmmu, te màggal ko, guddi juddu yonente bi, képp koo xam ne màggal na ko, ëllëg ci yowmal xiyaam deesu ko xisaab. Xisaab nag suñ ci duggee ci di ko leeral dana yàgg, waaye ci tënk mooy dajale ga ñuy dajale jaam ñi, peese jëf yi. Diggante boobu nag lu ne mën na caa xew, ndax fa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi yi ci la ñëw, fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira. Beneen ba itam ci la ñëw, ammaa man utiya kitaabahu bi shimaalihi fa sawfa yad'u suburan wa yusla sahiran. Kon waraa sahri yi jaa ko jiitu doon. Fa waaw, fa sawfa yad'u suburan wa yusla sahira. Kon loolu kon xisaab toll na noonu. Sëñ Tuubaa garantel na te moom ne woon na moom lu muy wax rek suñ borom da koo def ba noppi da ko ne wax ko, wala mboolem loo xam ne lu muy ñaan la. Moo ñu xamal ne guddi gàmm ku ko magal, ëllëg yowmal xiyaam deesu la xisaab. Kon dundal guddi yonente bi, yaakaar naa ne buñ bëggee taxaw fii leeral ko du yomb. Ba tey leeralaan nañ ci fa kullu man anfaqa fii mawlidihil musarrafi, nu mu koy defee mooy maalan bi xayri sharafi walaw bi qadri dirhami, kooku fa innahu kaman hadar yawma hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra waraam fahami.
شبي جناني وزم لمن وغيني لنا بدم ما قد كان لنا يعزل يا يوم يا وهاب جلبات أرجو هب لي تقديما ورجحانا ربيتني ربي في الأداء مقتدما حتى رجوعي للأوطان غبانا. دكما يغتال من قبيلة مكر ولا سلام واجعله مثانا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. Kon ni ñu ko doon defee reportage yi su suba ba tey, ñi ngi noonu jógee Daaru Sakor, muy Serigne Saliou Kébé feggoon ak Serigne Dame Dia doon ko laaj lenn lu jëm ci wàllu gàmm gi. Tey ji nag ñu ngi fii ci Touba Khelcom. Touba Khelcom, ku xam groupe Khelcom communication nag xamee ko Touba Khelcom ak gàmm gi, waaye rawatina waa daayira Nooru Daarayni Touba Khelcom, ñoom ñi nga xam ne nii ñuy ndaw ñu am pëséef, di ndaw ñoo xam ne nii gisul lenn lu dul liggéeyal Serigne Saliou Mbacké. Ñu feggoo kenn ci jëwriñ yi muy Serigne Khadim Seck. Serigne Khadim nag moom ku ko xam xam ko ci Touba Khelcom, waaye xam ko ci Touba Nooru Daarayni Touba Khelcom, mu ci am liggéey bu am solo, di ko ànd ak mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ñëpp, di ko taxaw taxaw bu am solo.
Sëñ Xaadim, naka ngeen dundee bisu gàmm gi nii ak seen préparation gàmm gi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu siyaaree mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, waaye nag di ñaanal sunu sang bi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke, sunu borom wéral ko te muccal ko te kàttanal ko te mu gën a yàgg gën a wér. Waaye nag it di ñaanal mbooleem képp kuy wax asadun laa ilaaha illallaah rek, ñu ngi lay ñaanal gàmm gi nga xam ne ñu ngi koy dundal ci gox yëpp rek, waaye rawatina sunu gox bu tedd bii. Waaye nag mënuñoo fàttaliku sunu jàmbaar ja, sunu yaakaar Sëriñ Saalihu Mbàkke, di ko siyaare bu di ko ñaanal bu baax, jamaat mbégte. Waa communication Xelcom ñu ngi leen di siyaare bu baax ci ndigalul jëwriñ Sëriñ Saliou Sall ci taxawaay yi ñëw ci gàmmu gi, di ñu jëlal liggéey bi nga xam ni mooy liggéeyu donga tarbiya Sëriñ Saliou yëpp, waaye rawatina ñenn ci donga yi nekk fii féete Touba Xelcom. Kon loolu lañ ñoon la ñuy ubbee rek, incha allah.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral gu am solo googu noonu nga ànd ak waa Nooru Daarayni Touba Xelcom ci gàmm ci ñu diggante ñu jóge ci gox yi fasantikoo, ñenn ñi sax mën na ne ñu ngi jóge fii ba soowu, doon daayira boo xam ne ni daayira bu am solo boo xam ne nii ndaw ñoo xam ne nii xenc woon lenn lu dul liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Tey loolu lekk moo la boole ñoom, ndax jàpp naa ne ñoom jàpp nañ ne loolu lekk mooy njëriñ ci kaw suuf. Sëñ Xaadim, gàmm gi seen préparation, ginnaaw bi nga waxee ci ginnaaw préparation boobu, doxalinu gàmm gi naka la demee ci biir Nooru Daarayni Touba Xelcom?
Waaw, gàmm gi ne nag moom daanaka xam nga lu daa doon lu ñu miin, ndax ndigal la loo xam ne sëriñ bee ñu ko joxoon. Wàccaay nag moom day mel ni mën nga ni buñ ci jógee suba rek lañ koy tàmbalee waajal jëm déwén. Li ci jiitu nag mooy bu weeru teroo danañ jàng alxuraan, jàng xasida ni ñu ko sëriñ Saliou digale woon, ñaanal ci sëriñ bi, ñaanal ci jullit yëpp, waaye ñaan ci gàmmu gi nag it ñëpp dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Te it lépp loo xam daal luy dundal guddi gi, ndax guddi gi daa màgg, ndax guddi gi damay wax ni guddi gi ku ko mënoon fépp fu ñu koy defee, maanaam boo fa mënee teew teew fa. Kon nag rawat na ñun ci barab bu sell bi ñu koy defee. Wàccaay nag dañ ko wàcc côté yëpp, comme côté alxuraan ji ma la wax, côté xasida yi, salaatu ala nabi, waaye nag wàcc ko surtout ci bernde yi. Bernde yi moom dañuy fexe ba def ko ni ñu ko sëriñ bi yaree rek, ndax xam nga sëriñ Saliou moom ko tudd tudd xam ni ku mën a bernde mooy sëriñ bi. Ba tax na Nourou Darayni Touba Xelcom ci gox yi fasantikoo yi nga wax, biir réew ak bitim réew ñëpp ko ànd ak ñun, ndax Nourou Darayni dafa yaatu, maanaam mën nga ni partout dans le monde la, maanaam fépp la nekk ci àdduna bi. Ba tax na bu jugee bu jotee kenn ku ne yéene ji nga ciy def ak taxawaay yi nga ciy def sax day gën a kawe ba nga xam ne yow da lay yéem, day mel ni kenn ku ne daal da ngaa jàpp ne yow yaa ko war a def ci Nourou Darayni yëpp. Sëñ Modou Khoule mii nga xam ne moo jiite Nourou Darayni Pikine, moom laa teewal noonu ci sama wetu càmmooy. Kon daanaka moom xam na ci li may wax lu ci bare bari. Te yéen it day mel ni at mu jot ngeen ñëw ànd koog ñun, lu mu xat-xat ngeen ñëw ànd koog ñun, day mel ni guddi gi leen ci umb du bari. Kon daal xam naa ne moom mi ngi noonu, ñu ngi koy waajal nag bu baax. Fi nii day mel ni gaa ñi yeesal yeeslu rek, yeesal yére yi, ñëw dundal guddi gi rek mooy bëgg a des, ndax gaa yi xewlu nañ ba noppi, xam naa ñu ngi waajal guddi gi.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral go am solo googu noonu. Waaye ñu bëgg a xam ba xam Nourou Darayni Touba Xelcom moom mbokki ndongo yi ko ànd la wala soppe yi nekk ci bitim réew yoo xam ne nii ñoo ànd am seen pas-pas di am yéene di dundal gàmm gi comme dundal gi nga xam ne nii mooy ni ko Serigne Touba waxee, mooy taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Sëñ Xaadim, loolu ban soññee nga ci def rek ci diggante sa mbokki ndongo yi ak sa mbokki soppe yi nga xam ne ni yaa ngi ànd ak ñoom liggéey bi?
Waaw, ndeysaan, noonu ko waxee rek ci taxsimuhu bi sunnati yaquduna li jannati, day mel ni bayit moom ñëpp miin nañ ko ci gàmmu gi. Waaye gàmmu xam nga buñ koy wax, comme ni ma la ko waxee rek, day yaatu ci du lépp kenn koy def, lépp mbooloo koy def. Ba tax na Nourou Darayni moom dafa bari ay bànqaasam. Bu ma nee la Touba, juri Sëriñ Xaadim Caam fa nekk, Mbàkke juriñ Sëriñ Alsaan Gueye, ñoom Sëriñ Mbàkke ba kii Gueye, Touba Olom ga Sëriñ Alaaji Bey, Mbuur Sëriñ Aline Badara, Thiès Sëriñ Fallou Gueye, Njaareem Sëriñ Bas Ngom, ñoom Sëriñ Seex Jenn, Khombole Sëriñ Pape Diop, Ndakaaru Sëriñ Modou Xulemi, Pikine Géejawaay Sëriñ Jili Gueye, Yëmbal Sëriñ Adama Seck, waa Texaco juriñ Sëriñ Mohamed Ndiaye, Waqinaa Nimsat juriñ Sëriñ Saliou Faye. Ak bitim réew dañ fa am daara ju mag joo xam ni juriñ soxna Maam Boussa Ñang moo ko jiite, muy juriñ ju jàmbaare nag di jigéen. Waaye nag yàlla daa dogal moom ànd gi daa yàgg, ndax bi ñuy ne ci daara ji, bi ñuy sos Nourou Darayni di ne ci daara ji, mboolem bale guñ masaa bale moo ko daa fàggu. Kon bi mu demee ba jugee fa dem bitim réew.
Daa àndaat ak ñun liggéey bi sos fa Nuuru Daarayni. Fi may waxee gàmm gi xéwal yu bari lañ ñoom lañ dajale. Ba tax na ñoom it waa Nuuru Daarayni France ñu ngi leen di siyaare ci guddi gu màgg gii, ci guddi gu sell gi, di leen wax ni jëf yëpp agsi na. Di ñaan it lépp loo xam ne rek ñaan nañ ko ci guddi gi, sunu borom boole na ko ñun ñëpp rek ci doole Serigne Saliou. Waaye nag nan lañ ko ànd ak soppe yi, ndax xam nga dongay moom ku ko wax wax soppe yi, ndax sëriñ bi moo yaatal ay mbiram, ndax Serigne Saliou moo waxoon ni du ma fekk lu Yàlla yaatal mukk ma di ko xatal. Ba tax na noonu la yaatoo ci àdduna bépp rek, waaye rawat na Sénégal gépp nag, waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral gu am solo googu nga xam ne tey képp koo xam ne ni yaa ngi gis logo Nourou Darayni Touba Xelkom rek, jàpp naa ne soo gisee seen image rek da nga xam ne ñoom ndaw yu am pëseef la, ndaw yu bëgg a liggéey Serigne Saliou. Ñi ngi feggoo kenn muy Serigne Modou Khoule mi nga xam ne nii moom it moo bokk ci jëwriñu daara ji nga xam ne nii moo jiite wàllum Pikine, di jëwriñ tamit ju am solo ci biir feggoog Serigne Khadim. Moom ñu koy laaj lenn rek ci seen taxawaay ci gàmm gi, ñoom naka lañ ko dundee, sëñ Modou Khoule.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ ma Samba Lo, ñoo ngi lay ziyaare bu baax ak ñi nga ak site bi nga àndal muy Xelcom TV, muy site bu ñu xam te di ko topp, te ay ndaw yar ko, ñuy rafetlu seen liggéey, leen ñaan suñu borom mu sàmm leen ba ngeen àggale seen yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Di wax ni laaj nga laaj bu am solo, waaye damay dellu ci li jëwriñ wax rek laay waxaat, muy taxsimuhu bi sunnati googu yaquduna lil jannati bi irdiyaadul minnati li muxlisin muassami. Ñu ngi yaakaar sunu borom mu defal ñu tawféexu sunu gàmmu dëppoo bayit boobu. Waaye daal mu gudd mu gàtt, defaru yarub sëriñ bi la, te sëriñ bi dafa wax ci gàmmu lu leer ñëpp di dégg. Wax na ba àgg ci ni ku ko yemale guddi ga ko jiitu wala guddi ga ca topp, xamoo wala ndimbal jige wala. Kon nag ñun suñ déggee loolu te sëriñ bi yar ñu, ñun moom guddi gi war nañoo jaral lépp. Waaw, loolu daal mën na lu ko tënkal ci lu gàtt ci pas-pas bi ñuy doxee topp ci sunu ginnaaw jëwriñ Sëñ Xaadim mi, muy waxi sëriñ bi ci lu leer loo xam ni Sénégal yëpp seede na ko. Mu defoon ko bisu boppam, di ci soññee, di ko dundal ci ay daaraam. Mbooleem fu daaraam nekk, boo fa demee ci waxtu yi, gox ya dëkk ak ñooñu ñëpp fa lañ koy gàmmusee comme ni nga ko gisee fii. Waaw, loolu daal sëriñ bee ñu ci yar, nàmpatal ñu ci, ñoo ngi ci di góorgóorlu, di ñaan suñu borom doole ñoo sàmm, doole fee yàggal sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou, te ñu ànd ak moom liggéey bi, te lépp tege ci ni ko sëriñ bi bëggee rek, ban dab ci tawféexi sëriñ bi.
Jërëjëf Serigne Modou ci leeral gu am solo googu noonu. Jaar bu baax di gis taxawaayam pësiyam, di ko ñaanal mu dajeeg loolu Sëriñ Tuubaa naan wax dil awaaji lazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu si barkeb Serigne Saliou Mbacke. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kon yéen a ngi doon ànd ak seen groupe Xelcom communication fii nii ci Xelcom, Touba Xelcom, ñu feggoo ko Serigne jiw suñu jëwriñ muy Serigne Khadim mi nga xam ne nii moo jiite Nourou Darayni Touba Xelcom, doon ko ànd ak ñun ci gàmm gi, doon am ak ñun waxtaan wu yaatu wu sara wi. Kon dañuy teg foofu suñu kii rek bay kiiwaat incha allahu rabbi. Ñu ngi waaw.
Ñu ngi ciy sant bu baax sëñ Massamba ak yaak Cheikh Touba mi, liggéey bu rëy bi ngeen ciy liggéey. Loolu moom day mel ni dong yëpp ñoo leen a ameel njukkal, ndax wax dëgg Yàlla tax ngeen man ngeen ni daanaka lépp lu jëm ci liggéey dong yéen a ngi koy leeral, ndax pàcc pàccaan yi bari na. Man nga ni ñun am nañ Touba Xelcom TV, boo demee yeneen daara yi kenn ku ne am nga pàcc pàcc, waaye bii nag mooy suñu télé international. Parce que nag damaa bëgg di ko sàkku rek, rawatina ñun ñii nga xam ni ñun ñoo nekk Touba Xelcom TV. Maa ngi soñu ñëpp ñu gën a abonné ci sunu télé bii, tey ñaan ci guddi gu màgg gii, guddi gu sell gii, nu doo mu am mu doon télé boo xam ni àdduna sëpp ci teg bët, te lépp rek muy wane njàngaleem Serigne Saliou te ci yoon woo rek. Sëñ Massamba, bëgg nañ lool, suñu xol sedd na. Maa ngi soññu daal ñëpp waa Touba Xelcom ñëpp ñu abonné ci suñu chaîne bii di Xelcom communication, di gën a gaaw, gën a leeral, tey leeral lu leer.
هدى إلى إذا ساها مساءني مساسا وبرجاء لنساها نزل زال سلمي هدى إلى إذا مساءني مساسا وبرجاء لنساها نزل زال سلمي هدى لنزل نزل أزال سلامي القلب من دالا علم الواقي لخلاء وقد سارف تتلا مخلوبة بسلامي.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication. Ni nu ko baaxoo ànd ak yéen rek boobu ba tey, ñu ngi fii ci Xelcom Darou Salaam, fekk fi mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi dundal gàmm ji. Ñu taxaw ak Serigne Abdou Lahad Ndiaye di secrétaire général bu daayira Darou Salaam, ak Serigne Abdou Lahad Guèye mi nga xam ne mooy yor wàllu coordination liggéeyu jëm ci Darou Salaam yëpp rek. Ñu fekk leen fii ñuy dundal gàmm gi ci dundal gu am solo, ni ko sunu sang ba Cheikh Saliou Mbacké waxe woon rek. Kàddu yooyu la ñu topp di ko dundal ñoom ci daara ji, dundal gu am solo rek. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaar leen bu baax a baax, Serigne Abdou Lahad Ndiaye moom la ñuy njëkkee kàddu gi, laaj ko ñoom waa Darou Salaam ni ñu dundale gàmb gi ak di ko taxawalee boobu ba léegi. Si Abdou Lahad, ci programme bi nga ñëwal ñu ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen waa groupe CKC, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Jërëjëf Serigne Saliou Kébé, comme noonu ko waxee rek, ginnaaw bi ngeen jaaree ci bërëb yëpp, ni ko sëriñ bi digle woon rek ci gàmmu, noonu nag lañ ko fas yéene mu nekk benn taxawaay boo xam ne daara yëpp ñoo ko bokk. Fii ci Xelcom Darou Salaam nag, ni ñu koy dundalee mooy ni ko sëriñ bi waxoon, ginnaaw bi ñu jotee ndigal sëriñ bi, duñ yàgg dundal la ci nekkam, comme ni ko donc yëpp baaxoo dundal rek. Waaye ginnaaw bi ñu dajalee suñuy hadiya, ànd ak di ko atum lëm, di ko waajale bis bi ak lépp lu aju ci liggéey sëriñ bi. Tey nag ñu toll ci gàmm gi. Li ñu koy waajale fii ci bërëb mooy saa suñu egsee ba xëy suba, dañuy jàng alxuraan, yendoo ko ba midi. Midi daan pause ba xewlu, 17 heures daan gontaat ba 19 heures jàng alxuraan, te lépp day ànd ak xasida ak salaatu ala nabi. Bu ñu dalloo nag ba 23 heures, dañuy fanaanee kuréel xasida ni ñu ko daan defale Sëriñ Saliou ci nekkam, noonu lañ koy fanaanee ba fajar ba 8 heures. Nga xam ne li koy dog mooy waxtaan wi nga xam ne moom lay dugal ngir barkeew ci guddi ci jëm Yonent sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw loolu guddi gi lépp ay kuréel lay nekk. Loolu daal moom la waa Xelcom Darou Salaam di dundale bis bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf si Abdou Lahad, noonu nga ko waxee, muy la programme bu ama am solo boo xam ne dëppoo na ak ni ko Serigne Touba santaane, ñu taataane ko ci sunu sang ba Cheikh Saliou Mbacké. Mu doon ndaje moo xam ne si ku ne xam na ne day rassembler, di dajale lu bëree bëri. Loolu lan nga ñu ci mën a indil ci nemmi konte geeg ci ñi fi jaaroon ci daara ji?
Waaw, loolu moom day loo xam ne danoo war, ndaxte sunu sang ba daana wax, daana digle képp koo xam ne ñu ngi di ko siyaare te nekkoon daara ji, mu lay soññaat ngay dellu ci bërëb ba, ndax loolu dana am lu mu dolli ci yow, tey dana soññaat ña nga ko fekkoon. Nga xam ne ñun nag waxtu wu ñu ñëw rek dañuy sàmmanteeg loolu ci suñuy wax, suñuy jëf, suñuy comportement. Loolu Serigne Cheikh waxoon ne sor daal buñ guddal buñ ko la, waaye kenn yeewu leen. Loolu waxtu ne day nekk suñu xel ba xam ne waxtu ne bu ñu ñëw daan mel melokaan woo xam ne du wuuteeg ñi fi nekk ak ni ko suñu bëggee. Loolee nag ñu ngi ci yëg ak dolli ko. Te it kenn ku ne boo gisee sa morom dalay fàttali jotaay yi naan jotaay Serigne Saliou. Loolu di nekkaat luy dundaat suñu ruux. Loo tax loolu la ñuy amee ci biir daje gi ñu daje ci gàmm gi. Loolu moom ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Loolu daal la ñuy amee ci daje gi, dundaat gi suñu ruux dundaat, ak fàttali gi ñuy fàttali sëñ bi ci yar ba mu daan yar, ñu koy dundalaat. Loolee la ñuy amee ci bis bi, ci daje gi ak gisante gi ñu gisante.
Jërëjëf si Abdou Lahad ci leeral li am solo yooyu nga def nga ko ci daje gi nga xam ne mbokk taalibe yi dinañ ci dajalowaat di nemm konte, mu doon ndaje mu am solo, àndandoo di dundal gàmm gi. Xam naa dañuy jox kàddu gi kon Sëñ Abdou Lahad Guèye rek, boo ko joxee mu ko def, bu ko defee ñu laaj ko ci coordination liggéey bi nga xam ne da ngeen koy amal lu jiitu gàmm gi, maanaam liggéey boobu bépp nam na nga xam ne noonu lay demee ak pas-pas bi nga xam ne mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi yëpp ànd nañ ceeg ñoom. Cofeelu fonk gàmm googu noonu mën nañu ci indi ay leeral daal ba nga xam ne maanaam mbégte mi ci mbokk taalibe yi am ak soññante gi ci seen biir.
Waaw koy jërëjëf waa CKC groupe Khelcom communication, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen jaajëfal.
Yéen di rafetlu seen taxawaay ci kër sëñ bi. Gis nañ ne lépp loo xam ne rek mbirum sëriñ bi la, jamono bu ci nekk yéen a ngi ci sonn. Bu dee lu war a yëgle ñu yëg ko, bu dee lu war a yaatu ñu yaatal ko ci ay teggin. Seenu doxalin rafet na lool, yal na leen Sëriñ Tuubaa gën a jàppale. Loolu yi nga laaj nag day mel ni daanaka du sore li Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye wax, ndax fonk nga xam ne Sëriñ Saliou Mbacke fonk na ko gàmm, dafa mel dafa mujj walangaan rogalaat ba far laal dongo yëpp, jullit yëpp sax la laal, waaye nag lu gën a jege gën a yeey. Te ginnaaw moom dafa waxoon ne gàmmu kenn ku ne xam na ma ci, kenn ku ne xam na ma ci, day mel ni am na fu ko gàmmu yegg mu doog wax loolu. Kon njaboot gi bu nu bëggee ni gàmmu ba lii nuru ay organisation yoo xam ne mën na ñàkk ci mbooloo, léeg-léeg sax mu am, waaye ñàkki am ak am gi sax doo ko xàmmee, ngir yar bi ak it bëggante gi ak soppante gi ak tono gi nga ci tono ci feddali si kóllëre, ak it bërëb bi nga nekkoon di wut ngërëmul Yàlla, ki nga doon dàq ci moom ngërëmul Yàlla ba gëm ne am nga ngërëmul Yàlla, mu fonk lu toll ni gàmm nga wëlbatikuwaat di ko defee ci bërëb ba nga doon wutee ngërëmul Yàlla. Yaakaar naa ndongo bu nekk ca loola, ku la gis dalaa war a naw, bég ci yow, xam ne yaa ngi ca yoon. Programme bi nag du lenn rek lu dul ni Serigne Saliou na woon daara yi, wut jëwrin, wut topp jëwrin, communication bi dox, liñ bokk ñu koy toppatoo di ko ñoŋal, kenn ku ci nekk buñ jógee nekk te la war a la mu war a nekk. Loolu daal xam naa bokk na ci li nga xam ne mooy tënku laaj bu njëkk bi.
Jërëjëf si Abdou Lahad, ñu ñëw fi nag fekk fi lu ama am solo ci ni nga xam ne maanaam dalu gàmmu niñ koy nose ba nga xam ne dafay wuuteeg daju yi bëree bëree bëri. Loolu nag ku ne xam na ne màggu ki Yàlla wàcce woon ci bis bi xëy na dugg na ci, waaye ci biir programme mu donga, waaye rawatina lu yoonu murit sax laay wax. Loolu yan explication nga ñu mën a jox dalaay bi nga xam ne moom la ñu àndal ak pëstéef beeg liggéey bi ku nekk nekk ca la la war?
Ok, jërëjëf Serigne Saliou Kébé ci laaj bu am solo boobu nga ma laaj. Maanaam jëmmi Serigne Saliou moo fi mujj ci doomi Serigne Touba. Day mel ni kenn ku ci nekk bi ngay dem yóbbu nga sa jëmm, waaye la nekkoon ci yow te di njariñ da nga ko fee ba. Njariñ yooyu dajale woon ci ñoom ñëpp nag, Serigne Saliou da koo mujje woon, bi muy dem da ko bàyyee nit ñi. Jëmmi fii boo fi ñëwee, li fi Serigne Saliou bawoon rek nga fi fekk. Li fi Serigne Saliou bawoon nag, yaakaar naa bokk na ci yar nit ki ba mu nite, jàngal ko ba mu yeewu ba xam ba fu mu nekk ñenoloo ko nit ñi mën a taafu ci barkeem ci ab yar. Loolu yaakaar naa moo ñu yóbbee ci soo ñëwee nii sëñ bi rëdd daara yi, nga xam ne keesu góor ñi, keesu jigéen ñi, fii la ñuy war a toog, fii la ñuy war a aw. Nos boobu nga xam ne day mel ni gis nga tabax bi dara rëpp ko ci kat, fi la ko bàyyi woon dem. Fii mooy keesu jigéen ñi, fii mooy keesu góor ñi. Sëñ Abdou Lahad Ndiaye ñoom ñi organisé ko noo xam ne boo ñëwee sa xol sax day sedd, nga xam ne jëmmi góor ñi ak jigéen ñi dal gi ni amee ak yar bi ni amee, ku fi indi woon leneen lu bokkut ak loolu sax, ñi la fi jiitu wala ñu fi fekk si, nos bi ñu amee ci yar boobu moo la yóbbee ne nga mën a dal ba ànd ak ñoom, nga benn sorxo sorxo amul.
Jërëjëf, macha Allah, Cheikh Abdou Lahad, noonu nga ko waxee am na solo, ndax bëriwaa na looy dégg ci nit mu naan la Xelkom daal ku fa dem moom di nga gàmmo. Loolu kon ku dikk fii di nga ko dund dund gu leer, mu doon lu ama am solo. Xanaa bu ñu leen bëggoon a bàyyee rek ngeen def ay kàddu yu soññee ci ñu gën a fonkaat bis bi te xam ne lu nu Serigne Touba tànnal la wan ñu ci leer woon nañ ñi woo xam ne doo ci ñuy diglu kenn ku dul moom.
Jërëjëf Serigne Saliou, xam naa de loolee ma dégg Sëñ Saliou wax ko ne guddi gàmmu daal yemale gi ko guddi gi ko njëkk wala gi ko jot dara dina jël ko. Yaakaar naa it képp koo xam ne jaar nga fii yow moom yaakaar naa dañ lay soññ ci gaawal ci gàmm gi, waaye duñ la wax ne la sëñ bi ni la daan gàmmoo. Ñi nga xam ne it jàpp nañ ne Xelkom bukkutoon ci daara nii gàmmoo tey diglu, ñu xam ne sëriñ bi bi mu fiy nekk moom ci mboom daraan santaane gàmmu, digle woon ko ñu ko daan doxal fii ñun bi fi nekk di wut ngërëmul Yàlla. Daan ko ànd ak suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo yeewi ko daan ñu fekk si. Ginnaaw bu Yàlla dogalee ñu dem ba yeewi ko, àndaat ak ñi fi nekk ak ñi njëkkoon a dem, ñun ñëpp dajoo di ko doxandoo. Kon daal yaakaar naa Loolu la ñuy soññee, ñu gën cee góorgóorlu taxaw ci, ndax sëñ bi fonkoon na ko, bëggoon na ko. Li ma ci gën a ñor daal mooy gàmm, kenn ku ne xam na ma ci. Baat boobu moom daa mat ñu koy saraa di ko leeral lu bëri bëri. Kenn ku ne xam na ci moom day mel ni bokku la fonk naa ko lool. Fi ne fonk naa ko lool, li muy rëy rëy, kenn ku ne xam na ma ci day mel ni moo ko gën a foor. Kenn ku ne xam na ma ci moom day mel ni lu ñu def ba noppi la, wala boog lu ñu féetoo ba ñëpp war ko ci xam nag, mu wax ko far ñu dégg ko. Kon ñi ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi topp site bi, di leen jaajëfalee nit, suñu xol seet na ci yéen lool.
Jërëjëf si Abdou Lahad, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di am mbégte bu baax ci kàddu yi nga xam ne rotal ngeen fi. Li nga wax rek dafa doy sëkk, mooy ne Serigne Saliou dafa waxoon ne gàmm ku ne xam na ma ci. Kon loolu aw yoon la woo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci biir keppaaram, waroo koo yemaleeg lenn lu dul bisu gàmm, moo xam bis boo ko njëkk la wala boo ko jiitu. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
تقيا نقيا رئيسا رجوع إلهي فسل على من هدى مطيعا مطاعا لرشد جنوب إلهي فسل على من دعي ببر وماع لكل خبير صلاة تكف البلاء والردى تجور من لا تصوب مصوم صلاة تراخي لنيل العلا تقوي عقولا بحقد صحيح صلاة تجود بغير المنام يزول بها عيب نفس وروح صلاة تريني هنا وجهه هيانا لياسي قلبي جريح صلاة تربي مزل الذي دعا لنا لسيء مدير سراب لساني وقلبي معا إلى المبتغى منه خير الفتوح.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.